Àl leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Amadou Ba mi ñépp doon wër doon ko seet ndax noppi gi mu noppi woon ci réew mi, daanaka moom la yéenekaay yépp xëyee tey, ndax moom Amadou wax na te it feeñ na. Walf Quotidien ne Amadou Ba jël na ay responsabilité am, taxawal na parti boppam L'Indépendant di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na Amadou Ba xàll na yoonam, lancé na la nouvelle responsabilité. Moom mi fi nekkoon elimaanu jëwri na bokk ci jongante njiit réew yi ñu weesu, démb la lancé parti politique am, tuddee ko la nouvelle responsabilité. Kon moom njiital opposition bi wan na ginnaaw APR ngir door carrière bu bees. Mu xamle ci Le Verdict News ne waxtu wane boppam dafa jot, te déglu na nit ñi, te it nag comprendre na leen. Dakar Presse ne Amadou Ba wane na lu bees, waaye itam wane na itam lu diis, lu diis gann sax ak loo ci mënti dégg daal. Bu ñu sukkandikoo ci L'info, Amadou Ba jël na destin wam en main ak parti nouvelle responsabilité. Mu xamle ni parti bi mu war a créer, parti askan wi lay doon ngir askan wi. Ba tax nag mu xamle ci La Dépêche ne dina déglu ñépp, te yi nag dina wax ak kenn ku nekk ngir ñu àndandoo ci liggéey réew mi. Sud Quotidien ne Amadou Ba daal doxalin bu bees la bëgg. Serigne Thiam di enseignant chercheur ca faculté des sciences juridiques et politiques bu UCAD nee na la nouvelle responsabilité lu baax la, waaye nag est-ce que war nañoo gis nit ñi nga xam ni ñoom ñoo ko wër, ñoo xam ni dañu leen di topp ci yoon, te loolee nag mën na nekk lu dangereux pour moom ndax reddition des comptes bi. Les Échos ne li jaaxal ñépp kay mooy Amadou Ba tuddul benn yoon Macky Sall mi nekkoon njiitam ci wàllu politique. Mu xamle fa ni àndul woon ak report présidentiel yi, maanaam élection présidentielle yi nga xam ne dañu koo dàqoon. Moom Amadou Ba mo ci cee ànd, te li ñu doon wax naan dafa corrompre ay juge, loolee dara amu ci, ndax Vox Populi nee na moom Amadou Ba moo ngi solde ay kontam, weddi na ba mu set li ñu ko doon tuumaal ne daa corrompre juge yu Conseil constitutionnel yi ngir rëkkale ay candidat yu si mel ni Karim Meïssa Wade. Mu xamle ni du ma sa def ay mbir yoo xam ni day féewale wala di tas réew mi wala nag di ko suufeel moom ci boppam. Waaye yor yor bi nee na ak sa laaj bi nga xam ni moom da koo samp di laaj ba xam mbaadu Amadou Ba daa bëgg a làqatu ci ab parapluie politique ngir nag rëcc ci reddition des comptes yi nga xam ni door nañu ko, ndax lancement wu la nouvelle responsabilité daa tombek ndorteelu reddition des comptes bi. Waaye Cheikh Oumar Anne ci Le Républicain waxal na Amadou Ba ay baaxam, taggal ko ay maamam, ndax nag nee na xam na nu muy doxalee, xam na it nu ñuy tabaxee, te it am na xam na nu ñuy transformer, ndax nee na bi mu jiitee gouvernement bi sunu réew mi crise économique yépp da cee daal di génn. Point Actu moom it laaj la samp, te mooy Amadou Ba ndax deful faux pas, ndax ba muy lancé ay activité politique am kenn gisul kàngaamu yu APR yi ak yu Benno Bokk Yaakaar yi, bu weesoo Samba Sy ak Nicolas Ndiaye, amul benn député wala membre yu HCCT ak yu CESE. L'Observateur ñëw ci leneen muy coowal Assemblée nationale. Yéenekaay bi ne njiitu réew mi bind na bataaxal njiital Assemblée nationale ngir taataan xalaatam ci li nga xam ni mooy Assemblée nationale mënees na koo tas à partir du 12 septembre. Yéenekaay bi fësal li am ci correspondance bi yépp. Fi mu toll nii nag nee nañu déclaration de politique générale bu premier ministre bi dara leeru ci ba xam dina amam déet. Tribune di ko dëggal ndax nee na dara leeragul ba xam déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko dina am am déet, ndax yéenekaay bi nee na moom Ousmane Sonko daa xamle ni gannaaw bu président waxee ak askanu Sénégal ngir xamal leen fi ñu fekk réew mi, ministre yi képp ku ci nekk di nga jël relais bi. Ba tax yéenekaay bi laaj ba xam est-ce que DPG kon dina ko jarati bu dee ministre yépp ku ci nekk fësal nga sa programme. En tout cas, le Grand Panel quotidien nee na démb Bassirou Diomaye Faye unanimité la am ci Assemblée nationale, député yépp a voté lu soxal création benn commission nationale des droits de l'homme. Reddition des comptes bi tàmbali na. Le Soleil ne pôle financier bu bees am na ca tribunal bu Ndakaaru. Yaa xam lay mi nga xam ni mooy directeur des affaires criminelles et des grâces, moom andi na ci ay leeral. Ñi ñu visé mooy ñi nga xam ni dañoo luubal alalu askan wi, corruption di guerre, blanchiment d'argent ak financement du terrorisme. Reddition des comptes boobu nag tax na Abdoulaye Seydou Sow ñu daal di koy tere mu génn réew mi. Mu xamle ci L'Informateur ne dina xeex dogal boobu, ndax bi mu laajee waa AIBD document buy wane ni dañu ko tere génn réew mi, kenn joxu ko ko. Loolu day wane ni kon amul benn këyit buy fësal ni dañu Koo génn, dañu koo tere mu génn réew mi. Mu xamle ci révélation ne su bëggoon a daw def na ko bu yàgg, ndax dem na fi ba Thaïlande. Mu xamle ci lii quotidien ne dina jàmmaarloo ak Ousmane Sonko, ndax moom la joxoñ baaraam ci tere bu ñu ko tere génn réew mi. Su a ñëw ci accident yu méttee métti yi nga xam ni moom moo am ci yoonu Bambey bi ak gaal gi nga xam ni moo këpp te mu yeboon 200 migrants yu Mbuur. Yéene kaay bi ne fi mu nekk nii kay sës nañu, on a touché le fond, ndax nag bakkan yi nga xam ni ñoom ñooy rot bari nañu torop ba jéggi dayo sax. Lewey ne la xew ca Mbuur moom hécatombe la, musiba naaru laay gannaaw gaal gi nga xam ni moo këpp. 9 néew gis nañu leen te ñoo ngi wëyal wër bi di seet ba xam dinañu gis ñi ci des. Bu dee accident bi nga xam ni moo am ci yoonu Bambey bi nag, Le Témoin quotidien nee na 16 nit ñoo ci faatu ci diggante Ndangalma ak Xombol. Bés bi la journée 16 morts yooyu nag dañoo lakk gannaaw bi nga xamee ni bus bi ñu duggoon dafa mbëkkanteeg benn camion. Ci noonee la gaz bi nekkoon ci suufu oto bi daal di explosé, oto bi tàkk. Yéenekaay bi ne comportement humain la ñu joxoñaat baaraam ci accident boobule ne moo ko sooxe. Ba tax Réew mi quotidien ne Ndangalma yokk na liste accident yu méttee métti yi nga xam ni mooy am ci réew mi. Ñu jeexal ak tàggat yaram ak wiyu sport mi ñuy xamal ni gaynde yi gañe nañu seen diggante ak Burundi ci qualification CAN 2025, waaye nag dalaluñu xel benn yoon. Ba tey yéenekaay baa ngi ñuy xamal ni Sega Sakho nekkoon ancien gloire ci football génn na àdduna. Lañu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma dew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen.